Auzu billahi min ashaitan irrajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim. Bu ko defee ñu ñëw ci buntu fukkeel bi, muy wax ci lu julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jéggalu ak bàkkaaram ak yooyu. Góor gi nee na: yaa akrama rusuli maali man aluuzu bihi siwaaka inda xululil xaadisil amami. Yaa akrama rusuli, yoo gën ji tedd ci yenent. Mu def iltifaat li bayaan naan iltifaat, jógee ci xaybu dem ci xitaab. Maa lii di dima ñeel man koo xamante ni aluuzu danaa wéeru bii ci moom siwaaka ku dul yow. Nee na awma kenn koo xamante ni danaa wéeru ci moom ak di dëgërlu ci moom ku dul yow, dégg nga yent Yàlla Muhammad. Maa googu nag maaw xijaaziya la, aluuzu isin liiga xabar. Nee na awma kenn koo xam danaa wéeru ci moom kañ inda xululil xaadisil amami, fas dégg nga maanaam wàccuwaayu xew-xew bu matale ba. Buñ demee ba keroog yowmal xiyaam bu affaire yi taree, awma kenn koo xamante ni danaa wéttaliku ci moom wala may dëgërlu ci moom wala mu may dimbale ku dul yow yenent bi. Walan yadiqa rasulallahi jaahuka bi isal karimu taxalla bismi muntaqimi. Walan yadiqa du xat jaahuka sa daraja bii ci man rasulallahi ndawal Yàlla bi, isal karimu negam aji tedd ji mu Yàlla, taxallaa takkaayoona bismi muntaqimi, nee na ci turam bu ñuy wax muntaqim. Buñ demee ba keroog yowmal xiyaam Yàlla bu làmbaayoo turam boobu ñuy wax muntaqim, nee na yow yent bi sa daraja keroog du xat ci man. Saa yu mu bëggee xettali di ma xettali. Ndax buñ demee ba keroog yowmal xiyaam Yàlla dégg nga turam bu ñuy wax muntaqim, dégg nga maanaam lay làmbaayoo, du làmbaayoo mukk karim. Ndax dégg nga keroog dafa am ñoo xamante ni dégg nga foog mu fuddaleen, moo tax dafay làmbaayoo dégg nga tur boobu, moo tax bis boobu yërmande du fa mën a am. Lu dul dégg nga sa jëf ju baax dégg nga moo la fa mën a xettali. Ñoo wa kayfa tad'u ila dun fa inna min juudika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma lawxi wal qalami. Door gi nee na fa inna min juudika tukkee na sa tabe yow yenent bi adduniya àdduna wa darrataha ak wujjam. Nee na àddina ak àllaaxira yëpp yow yaa tax mu am. Wa min ulumika tukkee na sa xam-xam ilma lawxi xam-xamu àlliwa wal qalami dégg nga ak xalima ba. Nee na lawxul mahfuz ak xalima ba cay bind dégg nga mi ngi tukkee dégg nga sa am, yow yaa tax dégg nga mu am. Lépp lu am ci àddina bi yow yent Yàlla Muhammad yow yaa tax mu am, amul dégg nga lenn lu mooy loolu. Nee na kon yaa nafsu laa taqnati min zallatin azumat inna al kabaira fi l gufraani kallamami. Yaa nafsu yow bakkanu bu seyri laa taqnati, nee na bul naagu min zallatin ci tarxiis azumat boog màggana, ndax innal kabaira naka bàkkaar yi fil gufraani ci njéggal kallamami dégg nga comme bàkkaar yu ndaw yi. Yow dégg nga bakkanu bu seyri dégg nga buñ demee dégg nga ba keroog yoman xiyaam bul tiit waay, ndax Yàlla ni muy jéggalee bàkkaar yu ndaw yi noonu lay dégg nga jéggalee bàkkaar yu mag yi. Kon dégg nga bul naagu de, ndax laalla rahmata rabbi xiina yaqsimuha taati ala xasabil isyaani fil qisami. Laalla amaana rahmata rabbi yërmande sama boroom xiina yaqsimuha jamono jën koy séddale taati dana dikkee ala xasabil isyaani kemtalaay mooy ga fi qisami ci séddale. Amaana dégg nga Yàlla bu demee ba keroog yawmal xiyaam buy séddale tamit yërmandeem, amaana dégg nga ni ma moyee Yàlla na mu toll, amaana dégg nga maanaam Yàlla jox ma lu doy noonu ci yërmande. Kon bul naagu. Yaa rabbi wajal rajaa'i gayra munakisin ladayka wajal xisaabi gayra munxarim. Yaa rabbi yow sama borom, wajal defal rajaa'i sama yaakaar gayra munakisi bu mu nekk dégg nga lu njett. Sama yaakaar bul def mukk dégg nga mu nekk loo xam ne day tas ladayka fa yow. Wajal defal daal xisaabi sama xisaab, waaye nag bul def xayra munxarimi mu nekk dégg nga lu ñàkk am, dégg nga mu nekk loo xam ne day teppeeku. Yàlla dégg nga maanaam bul ma defal loolu, waaye dëggalal ma sama yaakaar te moom mooy njëggal gi ma yaakaar ci yow. Kon waltuf bi abdika fi daarayn inna lahu sabran mata taddaul ahwaalu yanhazim. Nee na waltuf ñeewanteel bi abdika sa jaam fi daarayni ci ñaari kër yëpp muy àddina ak àllaaxira, ndax inna lahu ñeel ko sabran muñ gu néew a néew mun nakiraal ko dégg nga maanaam ngir taqlil. Mata taddau saa yu ko wooye ahwaalu dégg nga tiitaange yi yanhazimu dana gësam, saa yu ko tiitaange yi dëgmale rek dégg nga mu gësam muy fii ak ci keroog yawmal xiyaam. Wa uzan li suxbi salaati minka daimatin ala nabi bi mun halin wa mun sajimi. Nee na wa uzan mayal ndigal li suxbi salaati ñeel niiru julli min ka bu tukkee ci yow daimatin buy aji sax dàkk, waaye nag mu wàcc ci kan ala nabi ci yenent bi bi mun halin muy aji dotti wa mun sajimi muy aji yol. Yow Yàlla mayal ndigal niir yi dégg nga ci boppam ñu sotti dégg nga maanaam ak ndox dégg nga Ci yent Yàlla Muhammad. Te dégg nga maanaam dafay def rek bayaan li muy tuddee listiaara ak di defal muraatu nazir, ndax dégg nga yërmande yi ci boppam moom lay niraleeg dégg nga maanaam ay niir ak yu mel noonu. Nee na yërmande yi Yàlla nga ko sotti dégg nga ci yenent bi, yërmande yoo xamante ni dégg nga dafay mel ni niir boo xam ne dafa def taw. Nee na loolu Yàlla bu mu ñàkk waay. Maarana xat azabatil baani riixu saba wa atraba Isa xaadi Isa bin naxami. Nee na maarana xat fii ak dégg nga maanaam mi ngi jengal riixu saba, ngelawal saba, azabatil baani mbiccay baan. Fii ak dégg nga ngelawal saba, ngelaw loolu nga xam ni nga koy tuddee ngelaw saba, mooy ngelaw liy jógee ci penk bi. Fii ak dégg nga mi ngi jengal dégg nga maanaam banqaasu baan, baan dégg nga maanaam garab la. Nee na fii ak ma ngi koy jengal, Yàlla bu salaatu salaam di dañ ci nekk ci yenent bi. Wa atraba fii ak mi ngi sigir leloo haadi isi aji màng gëleemu mbéyi bi naxami ànd ak way Isa dégg nga gëleemu mbéyi. Fii ak dégg nga maanaam kii màng gëleemu mbéyi di leen wayal, gëleemu mbéyi dégg nga di kontaan. Fii ak loolu mi ngi am, Yàlla bu salaatu wasalaam di dañ di nekk ci yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ko defee rek foofu la taxaw. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima wal xaatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.